Bi ma dooree am ñu naan dafa waane, ñee sax naan day ngistal. Yow laa gëm, yow laay way, jooja waay, waaw waaw.
Maaleykum chers amis internet, yéen ñuy safoo di suivre seen émission Talent Show. Talent Show nag doon na émission boo xamante ni jàpp naa ne jamono ji ñëpp a koy suivre travers àdduna bi yëpp. Di leen wax nag tey ñoo ngi leen di baal, di leen baalu àq, di leen baalu àq si weeru koor gi ñu nekk. Di ñaan weeru koor gi ñu nekk, lépp luñ ci ñaan Yàlla, Yàlla fulal ñu koy def ñu ko ay tiyaaba yu baree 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 bare. Seen émission Talent Show, boo leen ko déggee nag, gars yi dañuy jàpp ni fecc la ak way. Déedéet, demeewul noonu. Képp koo xamante ni jeune talent nga ak lépp looy liggéey, mécanicien bi, tôlier bi, képp koo xamante ni yaa ngi ci liggéey bi nga nekk, seen émission Talent Show day ñëw seet si la. Tey nag ñu dalal ndaanaan boo xamante ni jàpp naa ni kenn dootu ko présenté kenn, muy Serigne Gorgui Fall, di yëngu si wàllu tradition. Serigne Gorgui, maa ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa internet bi ñuy suivre, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax, di nuyu ñi nga xam ne Yàllaa leen tàggatal seeni ruux, waaye tàggatal na suñuy ruux ba ñu mën a ànd di xeeñ ci suñu boroom, nga xam ne fu ñu nekk rek ñi ngi nuy safoo saa su ne. Ñu ngi leen di nuyu ñëpp, di nuyu waa àdduna yëpp.
Waa Serigne Gorgui, kontaan nañ bu baax a baax a baax si nuyoo bi, di la fay yow it, di la jox sa wàccuwaay. Tey bëggoon naa xam kan mooy Serigne Gorgui Fall.
Waa Serigne Gorgui nag mooy da di gone goo xam ni day yëngu ci wàllu lasraar, di ci ñaanalaate. Ah, nga xam ni di taalibe nag ci Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Wade. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Wade, képp ko xam, xam ko ci borom mus dajar. Ñu ngi koy ziyaara, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér gi yaram. Di nuyu sama wasila ci kër gi, di Serigne Moustapha Sy Amin. Di nuyu sama Serigne Cheikh Baara Fall Azawhari, di ko nuyu bu baax a baax. Di nuyu sama way juru jigéen wi nga xam ne moom laa dese tey, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam ak kanam.
Waaw Serigne Gorgui, tey bëggoon naa xam Serigne Gorgui moom fan la soqi ko, ba xam Tiwaawan la soq ko wala dafa soq ko feneen ñëw biir Tiwaawan.
Waaw, mën naa ne Tiwaawan laa soqi ko, ndax mus da jar ku ko xam, xam ko ci Tiwaawan, ndax sama sëriñ mook sama way jur ñoo bokkandoo woon fii Sëriñ Abdul Aziz Al Amin yor leen ba mu tijji daara Mbuur, mu yëkkati ko, yëkkati ma, yóbbu ma ci moom, jox ma ko. Léegi nag mu tarbiyaal ma, daanaka def naa ci ay loxoom 17 ans, def naa ko ci ay loxoom. Tey nag Yàlla dimbale ba ma ñëw, Yàlla nattoo ma nag may ñaanal jaam yi. Yàlla nag moo ma askane loolu, ma ci sant Yàlla bu baax.
Waaw, jaajëf Serigne Gorgui. Léegi tey bëggoon nañoo xam ne Serigne Gorgui, bu ñuy wax wàllu sëriñ, parce que sëriñ dañoo bari te wuute, parce que tey jàpp naa ne jamono ji bu yàqoo, nee nañ yenn sëriñ yi, am na yenn sëriñ yoo xam ñoo yàq jamono ji, parce que sëriñ si daa doon loo xamante ni dañ lay wax li ñu lay wax ak li am du doon benn, parce que am na ñoo xam dañu ci wut xaalis, am ñoo xam dañoo jàng ñëw ngir dimbali doomu aadama yi. Ma bëggoon a xam sëriñ bi, yow loolu gars yi di dund, nan nga ko gisee?
Waaw, jamono nag moo xaw a doy waar ci sëriñ beeg, ci maçon beeg, ci mécanicien beeg, métier moo gis rek yaa ngi cay gis nit ma ngi cay dugal lu ca bokkul. Waaye wàllu sëriñ, képp ku koy def war ngaa xool sa diggante ak sa boroom, ndax nit ki jóge këram ñëw am lu dul yaakaar ci yow, kon yaakaar naa bu ñëwee di la di soxlaam, war ngaa war a xool sa diggante ak sa boroom, nga taxawu ko te Yàlla rek tax. Waaw.
Waaw, léegi kontaan naa si loolu trop, parce que leeral yi am na solo lool, parce que dañoo toll jamono joo xamante ni boo waxee sëriñ rek dañ naan noo day naxee, parce que Sénégal moo doon dëkk boo xamante léegi ñëpp a bëgg sëriñ, parce que jafe-jafe yi dafa bari, coono àdduna yu bari. Léegi tey bëggoon naa xam si wàllum faj, yan xeetu faj nga mën a faj?
Waaw, balaa ngay ñëw ci faj nag, faaw nga mën a seet, ndax nit ki doo ko gis, xamoo luy jàngoroom, nga ñëw rek ni danga koy faj. Ah, duma ni mënul ne de, waaye boo mënee seet ba xam daal lan mooy jàngoro ba, dana yomb. Ndax léegi li gën a sonal nit ñi bokk na ci muy rab, bokk na ci li gën a sonal nit ñi.
Waaw, surtout loolu, parce que gis nañ jamono ji sëriñ yi nekk ci télé bi di ngand ngand lu ñuy wax ay ponkal lañ te duñu ay ponkal, taxaw naan mën naa faj rab te mën ñoo faj rab. Yow loolu noo ko gisee?
Ah, lépp mooy li ma la wax ci njëlbeen gi sànq rek. Xam nga moom jamono dafa toll foo xam ni, ndax Yàlla nag dafa wax ci Alxuraan ni man amila saalixan fa li nafsihi. Gis nga, lu waay def rek boppam, lu waay rendi ci sa loxo lay nàcc. Te nag nit ñi kenn mënu leen nax, doomu aadama yi kenn mënu leen nax, te ku ci nekk da ngaa war a sóoraale jëflanteeg nit ba pare mu ne àccam.
Loolu ku ne war nga koo sóoraale. Kon nag di wax loo man ak def loo man bokk na ci boo tëddee nelaw. Nit ki ñëw am ci yow yaakaar, nga facturé ko xaalis bu weex tàll, te li mu jëflante yow gisu ci dara. Ku la tudd sax da naan ah moo ko cam. Moo tax loolu yëpp dañ koo war a sóoraale. Nit day góorgóorlu, góorgóorlu ci jaamu Yàlla, góorgóorlu ci turu Yàlla yi. Turu Yàlla yi lu mu mënul amut, ak alxuraanam ji, Alxuraan ak turu Yàlla yi ñu seetiwaat ko te yéenante jàmm. Réew mi nañ yéenante jàmm.
Léegi sëriñ góor gi, buñ duggee si wàllum seet, wàllum seet dafa bëri façon. Yow ban façon ngay seetee, sëriñ góor gi?
Waaw, façon bi may seetee nag, kooku du ma ëpp naa ko leeral ci émission.
Ah, da ngay leeral gars yi nga xamante ñoo ngi lay suivre pour bëgg ñëw si yow.
Waaw, kooku nag day nekk loo xam ne da ngay ñëw ba fekk si ma. Bu ko defee boo ñëwee, buñ jëflantee ci loolu rek, da nga xam ni may seetee lan la.
Waaw, mais da ngay leeral ñi nga xamante ñooy suivre site bi, di suivre seen émission Talent Show, pour nga xam ne ëllëg bu ñu bëggee ñëw si yow dinañ ñeme pour ñëw, parce que sëriñ si léegi dañuy naxaate. Parfois nga gis koo xamante ni li Yàlla xam rek doy na.
Waaw, la Yàlla xam doy na. Waaye sëñ góor gi moom yaakaar naa ni kenn dootu ko présenté kenn fii ci Kajoor, kenn du ko présenté kenn. Te ñi ma ciy jëflanteel ci biir néeg bari na. Waaw, ñi ma ciy jëflanteel ci biir néeg, te ñooñu may jëflanteel ñooy womataat ay nit di ma leen indil. Kon maa ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax it léegi xam-xam sax nit ñaa ngi koy bëgg a yàq, ndax ci réseaux sociaux yi loolu la ñuy dugal, ndax am na loo xam ne sax ëpp na di dugal ci biir réseaux sociaux yi. Waaw, loolu moom maa la ko wax.
Waaw, loolu mën naa la kaa nangul. Bis dina jot incha allah rabi dina ñëw ba bërëb ba, te dina laa fekk fii si kër gi, mais bis dina jot dina ñëw ba si bërëb ba fekk la fa ngay liggéeyee, ñu jëflanteeg yow nit ñi gis, parce que Sénégal ñoom xamuñu kuy wax, kuy jëf la ñu xam. Léegi bu ñu jógee si loolu, bëggoon na ñëw si wàllu bayre, parce que bayre dafa doon loo xamante ni dafa lëmbe réew mi, surtout ñun ñi nga xamante ni ñuy artistes yi dañoo bëgg bayre, parce que bayre dégg naa dafa bëri ay façon. Tey bëggoon naa nga ñëwoon yan façon bayre moom.
Waaw sëñ ji bi, bayre nag képp ku koy yóotu te amoo kaaraange, gaaw a dee wala hôpital ba. Ndax gis nga garabu siddéem, gis nga bu meññee ñëpp dañuy daw di ko wuti. Gis nga doom ba booy ñëw di ko wut, loo gaaw gaaw ndég jam la, lu ko may kaaraange.
Dëgg la.
Kaaraange ko may. Kon nag bayre moom balaa nga koy sàkku da ngaa war a am kaaraange lu dëgër, kaaraange lu dëgër sax. Ndax bayre dafa bari façon, am na jaaykat bi day soxla bayre.
Dëgg la.
Ci wa azina fi naasi bil xajji yatuuka rijaalan wa ala kulli daamirin yaati min kulli fajjin amiq. Boobu rek maa ngi ciy defal bayre njaay boo xam ni ak yi muy àndal ak def ko maxu wuy, ku ma ko jox njaay ma du taxaw. Am na ñu ma ko jox signé nanu, képp ku ma ko mës a jox tàllal nga wax ca lu am solo. Ak yeneen bayre yoo xamante ni dama koy defal ci nit, mais nag am na bayre bu am doole boo xam ne kooku moom ku dul ñuy xëccoo réew yeeg ministre yeeg président yeeg maire yi ñooy laa koy defal, ndax maa ngi koy def ci drapeau équipe Sénégal vert jaune rouge boobu am na lu ma ciy liggéey. Ak juróom-ñaari suufu jamaa yu bokkul, juróom-ñaari suufu marché yu bokkul, juróom-ñaari parfum yu bokkul, ndoxu géej, ndoxu taw, ndoxu robinet, ndoxu teen nga koy sangoo, da ngay ubbeeku ba pare te foo ne ci réew mi dañ lay xam. Bayre boobu kenn bayre gënu koo rëy ci àddina.
Mais xam naa boobaa man mi bayre boobu nga may wutal, parce que bëgg naa fu ma génnee rek nañu ne jibee ngi noonu. Xanaa bayre yooyu am nga ko?
Waaw, loolu yëpp loolu maa ngi yow la, ndax yow moom faaw ma am nu ma def ak yow seex bi.
Ah, war nga xaa def, soxla naa ko de.
Waaye loolu yëpp rek Waaw, kooku moom duñu boole ci kàttanu Yàlla suñu borom. Waaye incha allah émission bi moom ca kaw ca kanam, ndax man moom duma ànd ci luy dellu ginnaaw fa tabaarkàlla.
Waa sëñ, bu ñu jógee foofu faa mu nuyu sama benn xarit boo xamante dafa VIP, nee naa yow réew mi doo fi ñaaw, yow na ngay sekkee sa yaay moo duggee sa baay, doom yaay caat sekk, ah kenn du yow si man, barke Serigne Saliou Mbacke, amal jàmm, dinaa la indi fii si sëñ bi. Sama xarit boobu nag bëgg naa nga indi ko si yow, nga defal ko ay ñaan.
Ah waaw, kooku moom du ñu boole wax fa dëgg Yàlla, incha allahu rabbi yow moom lépp loo ñu boole rek dañ cee taxaw ci kàttanu Yàlla suñu borom.
Waaw, incha allah rabbi. Léegi sëñ, bu ñu jógee foofu bëgg naa ñu ñëw si dëddale, fekk ñaa ñuy ànd comme jibeeg sëñ bi nga ànd, ñu fexe ba dëddale leen. Est-ce que bu ñu leen dëddalee yow mën ngaa fexe ba ñu juboowaat?
Ah kooku liñ ciy def ay preuve bari na. Mu ngi mel ni noob rek, noob lay doon rek, ndax ñaar ñuy ànd nga tàqatle leen, incha allah kooku buñ ci jotee ci kàttan am na luñ ciy def, incha allah dinañ mel ni mburoog soow ci kàttanu Yàlla suñu borom.
Soo gisee ma dugg foofu, daa am koo xamante ne muy Ablaye Diop Khass, jàpp naa ne réew mi kenn dootu ko fi présenté, daa génn def benn interview bu am solo ne Sénégal bëri na ay fajkat, mais mosoo gis ku si faj nit ba mu wér.
Ah kooku de man de bokkuma ci, mun wax fa dëgg Yàlla képp ku ma mës a jëflanteel jox nga ma loxo. Waaw, te tamit Ñi may samay clients yu bari, li ko waral nit ku ma jëflanteel ñuy yëkkatiwaat, damay jékki-jékki nit sama téléphone sonné, diwa ma jox sa numéro, te diw moo ma sax xolal, damay dem ba sax dama koy fàtte, mun ma diwa ma jox sa numéro, ma dégganteeg moom noonu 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 noonu. Gis nga réew mi, naxante motu fee jaay, naxante motu fee jaay. Lépp looy def, def ko ngir Yàlla. Loo man def ko, loo mënut bàyyil. Bul jéem loo mënut, bul wax loo mënut, surtout wax loo mënut. Nit day wax lu muy def, ndax Yàlla dafa bañ fen. Yàlla ñëw na ci benn aaya ni: yaa ayyuha alladina amanu lima taquluna ma la tafalun kabura maqtan indallaahi. Waaw, yéen jullit ñi lay waxal, jullit ñi, pourquoi ça doo leen wax loo leen dul def? Kon jullit premier dangaa war a sàmm sa kàddu. Xamoo ne sell, nit ñi bu ñuy wax sell dañuy yaakaar ne sell téye ci mën a di fo ci xale yi, déedéet. Sell bokk na ci jëw. Jëw nit da ko war a askanele boppam, nit dafa war a askanele boppam ay fen.
Te léegi nag loolu dafa rëmbe réew mi, muy jëw, sos, fen, yàq der moo lëmbe réew mi jamono ji.
Mooy xeetu naafiq rek. Ndax gis nga rambaaj da ci am aaya bu am solo bu ci Yàlla wax. Yàlla nee na ci xottaa yëla jël jamal min sam fi samil xiyaat wa kazalika najzil mujrimin. Nee na gis nga képp kuy jaxase rambaaj, képp koy def, nee na doo dugg àjjana mukk lu dul gëléem da nga koy jël awale ko ci bën bënu puso. Xam nga ni gëléem mënoo ko awale ci bën bënu puso, jéem ko.
Xaju fa de.
Xam nga ni xaju fa. Rambaaj kat nag mu dugg àjjana. Kon nañu yéenante jàmm. Te nag nit ki nga xam ne di ngeen bokk te xam ne wërsëg yemul. Ñii dañuy dem ba am ba nekk ma gi jëmm, Yàlla di leen doog a yëkkati. Kii day nekk ndaw, Yàlla teel koo yëkkati. Mais lépp nag bu fekkee nag Yàlla dafa def nga ni lii Yàlla def du fi amee, boobu Yàlla ngay xeexal. Ku ci nekk boo nangulee sa morom ci fànn ba nga nekk rek jàmm am. Mais di kar diw kar fii xam nga mag nag te xamoo nit ki lu muy toogaale.
Waaw, surtout loolu.
Waaw, ndax nit ki mën nga koo xeeb, xamoo lu muy fanaanoo di ko liggéey, xamoo lu muy toogaale. Man pareen saa yi li ñuy gis te duñ ko wax sax dafa bari, mais ñun buñ doon wax àdduna tukki, te buñ doon dóoree ci kurus it àdduna tukki. Mais Yàlla dafa dimbal sama sëriñ ni ma bul di xeex ci kurus, ndax booy xeex rek am na martaba goo xam ne Yàlla du la ko jox mukk. Moo tax loolu yëpp dama koy sóoraale. Mais pareen saa yi ma gis koo xam ni mi ngi ci sa kaw, ma war koo mën a duma, mais du ma ko def. Damay am lu ma sangoo rek, sarax ba ma koy saraxal rek, bu ko defee loolu yëpp day dellu sa kaw toog di la seetaan.
Macha Allah, macha Allah, kàddu yi am na solo trop, kontaan naa si leeral bi. Mais ñu dugg si feebar boo xamante ni jamono ji moo lëmbe réew mi, muy hémorroïde, wàllum hémorroïde ak ulcère.
Waaw, hémorroïde nag dafa xaw a doy waar. Hémorroïde bari na ay façon nag. Man daanaka li ma ci yor sax ci ay fànn yoo xam ne maa ngi koy faj bari na, ndax am na ñun ma ci indiloon sax, ma leen ci doon traité. Mais Yàlla xam na ne am naa reen bu ma ciy jox nit. Reen boobu gis nga su ma la ko joxee nga baxal ko kaas midi, kaas ngoon, balaa ngaa tëdd kaas, boo koy naan gis nga sa biir da koy raxas ba mu set. Ndax hémorroïde bokk na ci, am na boo xam ne picc lay doon buy génn, am na boo xam ne day génn, am na boo xam ne nag day dugg. Mais nag bu lee buy kii la da koy raxas ba mu set, bu lee buy dugg la da koy seeyal, bu dee même biy génn da koy seeyal. Te tamit bari na ci li koy joxe ñun sax ñi nga xam ne dañuy werd ak téyeer yi ak sëfoor yi lay ëpp lu muy daal, toogaay bu yàgg ak di toog fii wow. Tamit dina ko joxe ngay toog foo xam ne waa ji da koo am daal di jug rek nga ñëw toog, loolu da koy joxe. Ndax nit bu toogee war nga koo maayi ba ngelaw li ëf ko ab diir nga doog a mën a toog, mais boo ñëwee rek toog ci rek, yooyu yëpp bokk na ci liy joxe hémorroïde.
Waaw, bu ñu ñëwee jógee ci hémorroïde, ñu ñëw si wàllum ulcère ak ndoxum siti, parce que jamono ji feebar yooyu moo doon feebar yi nga xamante ni moo gën a sonal nit ñi, surtout ñun jeunes yi. Bëggoon naa nga ñëw si wàllum ulcère, wàllum ndoxum siti, yooyu noonu yëpp bëggoon naa nga leeral, parce que am na ñoo xamante ni tey ñoo ngi lay suivre te feebar boobu moo leen jot te bëgg nañ ku leen si saafaraal.
Waaw, ndoxum siti nag yooyu sax bu yàggee mooy waral, mooy indi néew kàttan, moom moo koy indi ndoxum siti. Mais loolu yëpp dañ koy saafara ci bi muy teel, ndax it néew kàttan it lu mus Yàlla na ci Yàlla musal. Mais boobu it bari nañ ci ay façon yoo xam ne ci ki nga xam ne dafa néew kàttan ci.
Après dinañ ñëw incha Allah rabi si waa nit ku tële. Xam nga néew kàttan dafa doon loo xamante ni jamono ji tamit loolu lëmbe réew mi la. Mais ñi nga xamante ñoo lay suivre bëgg a xam seen ndoxum siti lan moo koy faj, ak seen hémorroïde lan moo koy faj, ak seen ulcère lan moo koy faj, bëgg naa nga leer leen loolu.
Waaw, loolu am na ay sunguf yoo xam ne yuñ ciy liggéey, te tamit même am na ay aaya alxuraan yuñ ciy liggéey. Ndax man nag damay liggéey alxuraan ak sunguf di ko mélanger. Ndax it ndeysaan moo tax it bi ngay wax ci sëriñ si sànq, man neexumaa doyloo sëriñ, mais ndeysaan bi ma doyloo sama benn mag la ci man, di sama xarit, di sama soppe, di ku baax te yaatu. Ndax nag dinaa la xamal leen, bari na sëriñ si boo ñëwee dawloo beeg yépp lan lay lan leen li tax ñu lay dawloo yépp dañ koo amut. Parce que nga ñëw laaj ko ci mu doon fànn ci sunguf, sunguf ak reen mu doon ci foo ko ci laal mu doon ci karaak, alxuraan mu doon ci karaak, xooti mi musallas yeeg mu rabaax yeeg musaddas yeeg yooyu yëpp mu doon ci fànn turu yàlla yeeg loolu yëpp mu ba foo ko ci laal mu fànn mu doon ci kii, loolu xam nga yombut. Waaye Cheikh Bara Zawhari moom macha Allah laf cat, yàlla na ko yàlla dimbali te yokk ko wax fa dëgg yàlla. Ndax sunguf xam nga ni garab yi ngay gis nii yëpp bu ci nekk dafa am lu muy faj. Garab yi ngay gis bu ci nekk dafa am lu muy faj, mais nag da ngaa war a mën a xam garab yi, mën a xam li nga ko mën a méngalee ci alxuraan, day tax sa liggéey gaaw.
Macha Allah.
Waaw, di nga dem ci kii am na ñu koy faral di def ndeysaan, xam ne sunguf rek lan lay jox, ndax bëgguma di tudd tur kenn ci émission, sunguf rek lan lay jox. Mais nag sunguf.
Mais nag sëñ bi faaw ngay tudd tur ñu mën di xam, parce que nit ñi dañuy soxla leeral.
Waaw, xam nga du ma bëgg sax di def émission di tudd tur kenn, waaye man nag sama wax damay junj rek. Waaw, ndax am na sax sëriñ soo xam ne dama leen di gis sax prince yaa ngi dégg ñu lay jéem a mbëkk, mais man na ku ma mbëkk daj.
Li Olof Njaay naan junj doy na boroom xel.
Waaw, yaa ngi dégg, man ku ma mbëkk daj. Te beneen bi ci tegu, yaa ngi dégg, ku ma ci mbëkk su ma la bëggee duma mën naa laa duma ci duma yi métti. Waaw, mais nag ku ci nekk da ngay sóoraale sa digganteeg sa borom. Am na loo xam ne su ma ko liggéeyoon def ko yóbbu ko ci bàmmeel, am na lu ak la muy àndal 24 heures nga wuj sa borom.
Subhanallah.
Mais yooyu yëpp duñu ko def. Xam-xam bu xam nga da ngay am ñoo xam ne da waxee ni la xam-xam bu ñuul rek laa man, xam-xam bu leer rek laa man, mais loolu yëpp lu ñu xam la teg ko, mais duñu ko laal, dañ koy tege na le. Yéene ñëpp jàmm, di dox ci aajoy jaam yi, ndax yàlla dañu def nu, yàllaa ma bind man pour may faj aajoy jaam yi, pour may dimbali jaam yi. Waaw, nit nag yemut, man ngaa gis nit mu teel laa raw nga ni kii nag du ko fi amee, mais nag ak i nitam. Mais am na ñoo xam ne nag moom boo leen bëggee laal du la jig, man ku ma songu daanu.
Mais sëñ bi tey bëggoon naa ñëw si biir néegu sëy, parce que néegu sëy yi léegi jaxasoo na trop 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 sax. Léegi néew kattan, wàllu néew kattan, lan mooy indi néew kattan?
Waaw, li ma la wax léegi ci néew kàttan, siti dana ko joxe, hémorroïde go it bopp dana dem ba joxe néew kàttan. Beneen bi ci tegit, am na ñoo xam it dañuy fowe seeni awra, loolu dana dem ba daanaka sax di leen jox néew kàttan. Yooyu yëpp, mais nag am na ci ay talsam yoo xam ne bu la ko liggéey ay secret jox la ko nga raxase ko sa awra, incha allah yooyu yëpp day deñ, yooyu yëpp day deñ. Am na yenn ci jox nag moom pour nga naan ko, yooyu moom gis nga boo ko naanee bu fekkee benn soxna nga yor sax daanaka benn soxna moom du baax ci yow.
Ah, man moom wax fa dëgg yàlla maa ngi benn soxla moom, mais macha Allah, kooko yaayu Moustapha, yaayu Souleymane mu ndaw, séeri Jibi Njaxana Keita, yow nee naa la kenn du yow si man, amal jàmm rek sama séeri koko bi, maa la bëgg piir, du ma wut ñaareel si àdduna, tey la laa ko waxee.
Ah, loolu ndax wóor na.
Ah, wóor na de, non du ma wut ñaareel, du ma wut ñaareel. Léegi sëñ bu ñu jógee si loolu, bëgg naa tey ñu ñëw si wàllum sport, parce que ku ne xam ne sport bi dafa lëmbe jamono. Yow tey bu gaa yi bëggoon ñëw am équipe, bëgg ñëw nga ñaan leen pour ñu dem final, yan saafara nga leen ci mën a jox?
Waaw, équipe nag football ba ma ci dalee liggéey sax dafa yàgg. Mën naa la booba football am na ndeysaan samay mbokk yi may déglu, ñun daanaka ay interclasse dañoo bari woon, ñun taalibe yi bu ñëwoon ñii dañ daan far fii, ñii far fii. Mos nañoo dem ndeysaan interclasse, suñu équipe lépp loo xam ne teg nañ ko fa ci école bi ñun ñoo ko jël. Xam nga doon am footballu jigéen ñi, footballu góor ñi, handball, lépp football. Gis nga maanaam ci bi ñuy ndaw ñun maanaam xam-xam néewul, dañuy dem ba toll nii di dañ koo fowe di màggaaleeg moom di ko gëstu ba nii may waxee ak yow bàyyuma xam-xam, ba nii may waxee ak yow damay jàng xam-xam, ndax bëgguma kenn duut ma baaraam ci benn kii. Ba nii may waxee ak yow damay sàkku xam-xam, ndax xam-xam doy. Am na ay remarques yu yéeme yu ñuy liggéey yoo xam ne buñ ko ci liggéeyee ba daanaka ba def ko ci ni war moom, loolu yëpp moom daanaka foofu bal moom tabarkaala. Ndax it xam nga terrain yi day falas di doon place rab.
Ndax rab day xool foo xam ne kenn dëkku fa, en général mu dëkk fa. Ndax day am terrain yoo xam ne day doon place rab. Ndax di nga gis ab joueur prensaay mu dugg ci terrain du gis, day football tañax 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 du gis. Am joueur boo xam ne prensaay da ngay gis saa yu ñëwee jël l'homme du match. Loolu yëpp da nga ko war a amal gàllaaj. Am na gàllaaj yoo xam ne bu la ko liggéeyalee mu nekk seen digg foofu balee toj match bi.
Sëñ bi, galaaj yooyu bëgg naa si, parce que parfois artiste dañuy football te man maay Sadio Mané artiste, bëgg naa nga wutal ma si sa marque yi.
Ah, yow moom baal ñu bàyyi la ci kii bi rek, seen bi jóg ca kaw ca kaw ca kanam rek, incha Allah.
Waaw, incha Allah rabi, Yàlla baax na. Ñu ñëw si wàllu làmb. Làmb tamit am na nga ay jéego yoo xam boo ko si doxee tey.
Yaa ngi may waxal lu ma man, xam nga dama koo fawee. Li may wax ni waa Mbuur xam na ne ci dara. Yaa ngi dégg ay joof yoor jonwaar, ndox mi, surtout ndox mi. Ndeysaan am na foofu xam ne xam nan ma man daal dox naa te làmb dama koo fawee. Moo tax xam naa ci loo xam ne, xam naa ci loo xam ne ci làmb am na mbër yu ma jox. Ndeysaan bi ma ko joxee li woon problème am teewoo finaalu muy mbappat séeréer si ngay dégg, nga xam ne dañuy lu ay cinq combats la ñuy bëri ci benn fan. Mais kooku ren jii nee naa ko samp gu ma ko de, dama ko sang rek, dama ko sang rek, te mi ngi ciy final. Daf may sant ba kii, ma ne ko ah, sant Yàlla rek. Ba ni may wax ak yow nii rek, am na mbër mu mag mu bu dimanche bi passé ñëw na sama kër. Moo tax dama la làmb moom lu ma xam la. Am naa lapataake yu may liggéey, la lapataake yu may liggéey, ho ho, lapataake yooyu mbër mu ko ci am dama nag boo dof dof loo balaa ngaay balaa waxuma la song sax, mais nit boo dof dof loo bu lay song songum kii sax mën na xalamu ci suuf.
Waaw. Waaw, tey nga si wuta man mi nga xam damay dox guddi rek ndax ma mën a jàpp gars yi di dóor.
Ah déet, boobu bàyyi ñu bàyyi ko mbëri rek ak yeneen ak yeneen ak yeneen ndomba yoo xam ne ay samp lañ koy def ci wàllu làmb. Yooyu yëpp lu ma xamangoo.
Non, man moom damaa mën a dox guddi. Man balaa maa tëdd 3 heures, 4 heures parfois sax soxna si ndeysaan moom Yàllaa ko defal jàmm, moom amul benn ay. Parfois damay woo mu ñëw, mu ne ma ah ni yaay del tëdd, man ko wut dépense rek, dëgg neexul.
Ah waaw, yow baa ñu wutal la kaaraange rek.
Waaw, non, damaa bëgg di dóor parfois ma tasee ay Mbàkke saa nga leen di dóor.
Yow Non, yow moom kaaraange baax ci yow rek ak ubbeeku.
Léegi émission baa ngi waaye jeex. Léegi damaa bëgg ñu dugg si wàllu politique balaa ñoo tàggatoo si émission bi. Wàllu politique dafa doon loo xam ne instant moo lëmbee rëkk dëkk bi, politiciens yi, liggéeyanti bee, xeex beeg, affaire yooyu noonu. Yow tey ban imagination nga si am par rapport ak politique?
Waaw, ñu def ndànk rek te yéeneente jàmm te xam ne nguur Yàllaa ko yor. Yàllaay xool ku ko neex mu jox la nguur, mooy xoolit ku ko neex mu xañ la. Mais nag bu la ko joxee, yërëmal askan wi, di ko dénk président de la république te xam ne fi mu teg tànkam gis nañ liggéeyam, macha Allah, rafet na trop. Mais it mu gën a góorgóorlu, gën a jàppale daara yi, surtout daara yi, ndax ndonga daara yi ñoo da nga war a doon dara ëllëg. Mais ndonga daara yi boo xoolee kenn faalewu leen. Kon nañu jàppale daara yi, dooleel daara yi. Buñ ko defee rek réew mi gën a jëm ci kanam, ndax daara dara gënu ko, dara gënul alxuraan. Ñu delluwaat ci alxuraan, fonk alxuraan te fonkante, yërëmante, yéenante jàmm. Buñ ko defee rek Yàlla dimbali ñu, parce que Sénégal fii kenn ëpp nu mag ñu baax, mais ñàkk yéenante jàmm rek moo nu sonal. Mënoo ne sa bopp yow kese, ne sama bopp di baax rek, diw aca nekk ci deram bi ngamte ngamte, naa ko fexeel, naa ko fexeel. Xanaa da ngaa fàtte Yàlla, da ngaa fàtte Yàlla. Kon nañu yéenante jàmm, nañu yéenante jàmm buñ bëggee am jàmm. Ku bëgg Yàlla jàmmal la, da nga yéene nit ñi jàmm te bàyyi jëw, bàyyi fen, bàyyi rambaaj. Man de bu ma ko xasee xam ci yooyu, man duma mën a ànd ak yow, ndax duma ko def nit, duma toog ci deru nit. Chaque jour maa ngi xool, ndax awma jot sax, maa ngi xool ci lu ma yokkee ci sama mbiru tur Yàlla ak sama wàllu xam-xam. Mais da ngay gis ko xam ne suba ba ngoon ci deru nit rek, bëggul kenn ku mer. Te naa la xamal leen na, ku bëggul kenn ku mer seetal naa fiq pirangoog. Ndax boo xoolee Yàlla suñu borom, chaque jour nga gis mu tàng jër, jaamam yi di kaas, ñi naan dafa tàng tey, bu subaa mu sedd, ñu nit ñi dafa sedd, subaa mu mbooyee, nit ñi wax kenn xamul nit ñi bëgg ba pare, te moom moo nu bind te daf noo bàyyee ci loolu. Te xoolul lu neex jaam bi mu koy def. Mais kon loolu mënta ne bëgg ñëpp mer, waaw, wala ñëpp kontaan, bañ kenn ku mer, bëgg ñëpp kontaan, loolu mënul ne.
Nañuy doxal dëgg tey waxante dëgg te bàyyi rambaaj yeeg fen yeeg jaxase yi. Loolu bu ñu ko defee rek jàmm am.
Surtout loolu tamit, dëgg dëgg mooy mujj, mooy njëkk, mooy mujj. Léegi ñoo ngi ci jeexital émission bi. Tey bëgg naa nga tàggatoo ak jox gars yi lieu bi nga xamante ni yow tey bu ñu la soxlaa, bu ñu ñëwee foofu dañ la fa fekk, nga jox leen numéro téléphone bi, adresse beeg yëpp.
Waaw. Wallaay ndeysaan, tàggatoo nag moom xanaa di santaat sama sëriñ, ndax sama baay bi may am 6 at, 6 ans la may yëkkati, xawma lu bari, jox ma Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Wade. Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Wade téye ma, def naa ci daaraam 17 ans, mu nekk ku oyof, ku baax, ku mën a yor, ku mën a dimbali taalibe, ba ni sama daara ku narul doon responsable ëllëg doo fi jaar. Moo tax mos dajar képp ku fa jaar da nga war a doon responsable, da ngay doon ku doylu, kenn du la fëq. Waaw, doo nekk fenkat. Boo fa jaaree nag moom tourné nekk ci deri nit yooyu, loolu moom sa yaa ngi ko dondoo sa bopp, mais dondoo ko ci sëriñ ba. Sëriñ bi ku baax la, yaatu, diine ko ñor, dimbali, doylu gi nag moom fokk na jéggi na ko. Ñun sax daanaka sunu baay la, dem nañ ba daanaka Baay Seex Tijaan Wàdd, ñun ñëpp xale yi ñëpp papa lañ koy wax, mais nag mu teg fa ko oyof, di imaam ratib, ku mën a muñ, ku mën a dimbali, muy sëriñ daara. Ñun sëriñ lañ koy wax, dafa baax, dafa bëgg ñëpp, dañu ko dénk, mais daf noo def moroom. Ñun lu neex lañ koy wax, ndax oyofam, ndax baaxam, ba tey ji Yàlla dimbali na ko. Moo tax loo muñul rek du la fa fekk. Ba sëriñ tey jii moom mooy imaam ratib ba foofu. Sëriñ daara, kon maa ngi lay ñaanal fu ma toll. Tamit ñoom it ñuy def seen ziyaara culturelle bi nga xam ni ñu ngi koy faral di def, ñëpp di ko xam, muy daara, muy ziyaara annuel bi. Ren mu war a doon le 8 mai ca xadratul jumaa ba laay woote ci àjjuma ga. Képp kuy muy dajar yi naka gaaw nga daw fekk ci xadratul jumaa bi, guddi ga di gàmmu gi, ndax samedi bi day am gàmmu, ñu fekke ko ñun ñëpp, yeesalewaat, yóbbu, yokkaliwaat sunu tarbiya, ñun waa Mousdajiri yëpp.
Incha Allah.
Kon maa ngi leen di jox rendez-vous foofu.
Incha Allah.
Beneen bi ci tegu li may tàggatoo mooy ñun nag suñu liggéey daanaka sax li ñuy faral sax di génn bëriwut. Paren saa yi nit woonu ñu dem Dakar. Paren saa yi Saly, bu yàggul rek dem naa Saly. Mbuur, ndax Mbuur nag wax fa dëgg Yàlla, Yàlla daf maa booleeg ñoom, fa laa xam muy mbokki Mbuur ba warang Pont Saren ñeniñ, fa laa xam ci dañuy soxla foofu ndeysaan, ñu baax te bëggunu, dañuy woo tamit. Da nga ci gis ñu ciy jógee ba fii ñëw, mais cité Sëñ Mansour fii la ñu nekk, ku fi ñëw rek di nga fi fekk incha Allah.
Léegi numéro téléphone bi, bëggoon naa nga joxe numéro téléphone bi pour ñi nga xamante ni tey yitte woon nañ la.
Waa sunu numéro nag ku nu ci woo jot, ndax te duñu tàngaam lu sax, ñun moom duñu tàngaam lu kenn, muy 78 242 24 91, loolu mooy suñu numéro téléphone.
Léegi ba ma bëgg nga bamtuwaat numéro bi, incha Allah rabi, régie bi dina ko bind ci suuf.
Waaw, 70 78 242 24 91, loolu mooy suñu numéro téléphone.
Képp ku ko soxla rek.
Di ñaanalaat waa Kajoor gi yëpp, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal sama mag bu jigéen soxna Mbène Fall, di nuyuwaale soxna Kiné, soxna Kiné Fall. Soxna Kiné mi ngi sëy ci réew ya ba diine rek ko ñor, alxuraan rek ko ñor. Man yaayu daara ji sax laa ko tudde. Soxna Kiné daf may woo di ma nemmeeku fu ma toll, daf may nemmeeku fu ma toll. Kon maa ngi koy ñaanal Yàlla bu baax, Yàlla taxawu ko, suturaa ko, ndax gis nga jamono jii nag ki la yëg rek moo la sonal. Nit ñi amuñu jot, mais ki la yëg rek di la nemmeeku, kooku moo la sonal. Kon nag te man ñëpp laa yéene jàmm, moo tax daanaka ku ma yéenewul jàmm wala ku ma song daanu, ndax jàmm rek laa yéene nit ñi, ak ci jàmm laay dox ak di dimbali askan wi, te loolu ku koy def Yàlla du la seetaan. Waaw, kon nag maa ngi leen di ziyaarewaat bu baax, di ñaanalaat sama yaay, Yàlla taxawu ko, suturaal ko bu baax, gën koo dëgëral bi jaay nabi.
Te ñoo ngi kontaan bu baax a baax a baax ci émission bi. Ñoo ngi dalaloon ki nga xamante ne mooy sëñ Gorgui Fall. Sëñ Gorgui Fall, ku ko soxla da ngay dem fee cité sëñ Mansour, fi dend pharmacie Al Amin bi, di nga ko fa fekk incha Allah rabbi. Numéro téléphone baa ñu ngi bind foofu ci suuf. Di leen jox di day ba beneen yoon. Di leen wax nag kontaan nañ bu baax a baax a baax, sëñ Gorgui, kontaan nañ trop, macha Allah. Yàlla na Yàlla taxawal liggéey bi, Yàlla yokk sa grade grade ba ci kaw a kaw a kaw, macha Allah. Di nuyu nag sama soxna bu baax a baax a baax. Balaa maa tàggoo, Kayta Baye Mori, kenn du yow si man. Man maay bàyyi Moustapha Séri Njaxana, yaay sama xarit système I love you. Sëñ bi defal ñaan.
Bi ma dooree am ñu naan dafa waane, ñee sax naan day ngistal. Yow laa gëm, yow laay way.
Jooja waay,